أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma. Alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma su ma buggee mucc ci seytaan, foog ma taqoo di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq. Maa maana al falaq? Lan mooy al falaq? Boroom xam-xam yi nee nañ yufassaru bi subhi bi dalil qawluhu taala faaliqul isbaahi. Lan mooy falaq? Boroom xam-xam yi nee nañ mooy suba. Ñu laaj leen lan mooy seen tegtal ba ngeen firi falaq suba. Ñu ne Yàllaa ko wax ci alquran ci suratul an'am ay 96. Yàlla moo ne faaliqul isbaahi, man Yàlla maay xotti suba gi, maay fekk lëndëm ma xotti suba gi mu daa di génn lépp leer. Nee na wa xussisal falaqu bi dhikri li anna shuruur taxdusu fi nahaar. Mu ne jagleel nañ falaq ci tudd ko ndax musiba yépp li ci ëpp ci lay xewe. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala looloo tax mu indil nu ay muslaay, ay ñaan yu nu mën a rëccal, mën ñoo musal ci seytaan. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom moom fajar, moom moom suba, moom moo xam liy jëriñ, moo xam li ñuy lor. Moo tax mu indil ñu ñaan bi, mu ne nañ koy ñaan. Looloo tax firi falaq bi subhi yunaasabu qiraat hazihi suura al mubaraka awalu nahaar. Looloo tax suñu borom subhaanahu wa taala ne nañ koy jàng par suba, ndax boo jullee fajar ba pare ñu ne la jàng ko ñetti yoon, moom ak qul a'uuzu bi rabbin naas, Yàlla muccal la ci bëccëg bi. Su tàkkusaan jotee nga jàng ko, Yàlla muccal la ci guddi gi. Sooy tëdd nga jàng ko, diw sa yaram, Yàlla sàmm la, aar la. Allahu akbar. Ndeke kon nun la, nun la ku bàyyi li la war a aar nag, sag alkande day gaaw. Sunu borom sant nañu jàng ko ci suba, nga xam ne mooy njëlbeenu bëccëg bi. Jamono bi nga koy jàng yow ca suba gi, ca ngay yëg ne Yàlla subhaanahu wa taala qadirun ala kulli shay, Yàlla mën lépp. Bi nga xamee ne Yàlla mën lépp, moom moom lépp, nga jublu ci moom jàng ko ndax mu musal la ci lépp ak ñépp. Nga xam ne Yàlla mooy soppi mbir yi, mooy soppi jamono bi, mooy dindi njàqare yi, mooy teggi jafe-jafe yi. Moo tax nga jublu ko moom Yàlla ne ko qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Nee na léeg-léeg tamit ay boroom xam-xam di firi falaq bi annahu yaummu jamiil mawjudaat, wa hadha al maana marwiyun an Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Nee na léeg-léeg boroom xam-xam yi firi falaq ne mooy lépp loo xam ne dafa am ci àddina bi. Nee na loolu firi boobu dañ koo jële ci Ibnu Abbas. Wa lafzuhu al falaq, mu ne al xalq. Baat bi Yàlla ne qul a'udhu bi rabbil falaq, Abdullah Ibnu Abbas moom bam koy firi dane mbindee fi.
Yàlla nit kaa ngi muslu ci Yàlla ci mbindeef yi. Ba mu koy leeral mu ne wa bayaanuhu anna Allaha taala xalaqal kawnu min baadil adami. Yàlla tabaraka wa taala mooy ki sàkk àdduna bi ginnaaw ba mu ko jëlee ci ñàkk. Yàlla sàkk mbindeef yi, kenn amul woon. Yàlla sàkk àddina bi, dara amul woon. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala moom moom lépp. Moo tax Ibnu Abbas firee ko alxalq. Ñuy gis mbir yi bu baax a baax a baax ni ko Yàlla leerale ci sunuy bët. Moom Yàlla moo xotti lépp, samp montagne yi, moo sotti waamey taw, moo soxal gàncax gi, moom moo ñu may ay doom ñu ëmb leen teg leen ci suuf. Kon sunu boroom moomu di def lii lépp, jaadu na ñuy làqatu ci moom, jaadu na ñuy muslu ci moom, ndax moom Yàlla tabaraka wa taala mooy lépp. Moo fekk guddi mu lëndëm mu xar ci leer, mu fekk bëccëg mu leer mu dugal ci lëndëm. Moo fekk luy dund mu génne ci lu dee, mu fekk lu dee mu génne ci lu dund. Moo fekk lu yaatu mu xatal ko, moo fekk lu xat mu yaatal ko. Moo fekk ku wér mu feebar ko, feebaral ko. Moo fekk ku feebar mu wéral ko. Moo fekk kuy dund mu rey ko. Moo fekk ku nekk jafe-jafe mu yombalal ko. Inna ma al usri yusra. Lépp ci loxoom la nekk. Kon Yàlla moomu jar naa yaakaar subhaanahu wa taala. Yàlla moom jar na nga wékk ko say mbir. Nga xam ne reen yeeg garab yi, bàmmeel yi amul lu muy jëriñ, ndox yi ñuy sotti ci bunt kër yi, ndomba yi ñu takk amul lu muy jëriñ, xarfa fuufa yeeg gàllaaj yi, giri giri amul benn njëriñ, du la jëriñ tus. Te boo faatu woon léegi ñu tekk ko ci yow. Oto boo gis mu accident, baar baa nga fees del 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 ak gàllaaj, sëfër baa nga takk ba fees, ña ca ginnaaw ña nga takk ba fees. Lu tax mucc ñu? Benn waay jarbaatam dafa am moto bu bees tàq, mu ne ko teral naa la moto ba sonn nga jëm jënd moto, waaye bala nga koy yéeg bàyyil ma dem ci sama góor gi mu defal la benn gàllaaj. Bu ma amee 10 fan mu woo jarbaat bi ne ko am béjjén bi takk ko ci sa ndigg, incha allah fekk mu ngi ci sa ndigg doo accidenté. 3 fan waa ji accidenté, ndeysaan daa di gaañu gaaju bu metti ci ndigg la. Nijaay ji dégg accidenté na, mu daw seeti ko hôpital, mu ñëw fekk ko urgence. Mu ne ko diw xanaa takk ko woon béjjén bi? Mu ne ko nijaay béjjén bee ma rey ndax moo ma jam, moo ma jam ba dugg ci biir bi. Nijaay béjjén bi ma jox moo ma rey ndax moo ma jam ba dugg ci sama ndigg li. Allahu akbar. Yàllaay dëgg, Yàllaay kenn. Béjjén bu fekkoon ne doon na jëriñ du jóge ci bopp boroom. Dañ dul xalaat rek jënd xar wala nag wala béy, rendi ko, fees ko, lekk yàpp bi, seeñu yax yi, jël béjjén bi takk naan dina ma aar. Bu la doon aar kay mu aar bopp bi mu jóge. Loolu la tukulóor yi naan allaadu sina nafanno ummotaa koy hoore joomum. Béjjén bu doon dina jëriñ du jóge ci bopp boroom. Doomi ndey ku qul a'uuzu bi rabbil falaq jëriñul, qul a'uuzu bi rabbin naasi mënalu la dara, dara du la jëriñ. Kon Yàlla moomu moo jaadu ñu làqatu ci moom, moo jaadu ñu wóolu ko, moo jaadu ñu yaakaar ko. Moom Yàlla moom moo jaadu ñu muslu ci moom. Moom Yàlla moomu def loolu lépp, moom lépp, moom Yàlla moo jaadu ñu delloo ko mbir yi subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla day ku làqatu ci moom rek mucc. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Doomu ndey mbokk jullit yi, ñu ngi delluwaat rek di leen ñaanal ci jàppale yi nga xam ne jóg ngeen di ko jàppale jirim yi nga xam ne seeni wayjur dañoo faatu bàyyi ñoom ñu nekk ci école bi, ñenn ñi nekk ci daara ji. Ñuy ñaan subhaanahu wa taala Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ni ngeen taxawoo xale yi, yal na Yàlla taxawoo neen seen mbir.
Ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ne barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Lépp lu ngeen joxe, yal na ko Yàlla tabaraka wa taala barkeel. Li ngeen dese, yal na ko Yàlla fulandi. Jazakumullahu xayran. Gis nañ seen taxawaay, yal na Yàlla fay leen yiw. Jërëjëf.